Te contentement baax a baax di jàkkaarloo ak yéen. Mbokk yi, ñuy nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, fépp fay nekk rek fekk nañ la fa jox la loxo. Mbokk, ñu leen koy defal comme leen koy defalee saa su ne, nee leen fa actualité nekk dañ fay dugg jëli ko waxtaane ko. Waaye mbokk yi, yaakaar naa ni kii ñu dalal tey kenn dootu ko présenté, ndax yaakaar naa gëj na génn, gëj na def sortie, waaye diir bi nga xamante ni toog na ko waxut, sama téléphone noppaluwut, rawatina ñi nga xamante ni ñooy suñu mbokk yi nekk ci diaspora bi. Ma leen di nuyu au passage, ndax yaakaar naa ni ñu ngi bàyyi xel chaîne bi nga xamante ni mooy Baol TV, rawatina la Mara Messi, Jalla Messi. Gars yi ñu ngi koy bàyyi xel, ndax dañ may woo naan ma Jalla Messi dañ ko gëj a gis, lu xew. Mbokk ma waral ñu déplacé wu ñëw jël si ko, fas yéene waxtaan ak moom ci actualité, waxtaan ak moom ci xam-xam, waxtaan ak moom ci li nga xamante ni ci lay yëngu muy ñaan. Jalla Messi, yaakaar naa ni askan wee ko bëgg. Ñu koy jéggaluwaat bu baax a baax ci dérangement bi nga xamante ni def nañ ko, ndax jotam temps yi bariwut, moo waral gëj a génn bi. Waaye mbokk yi, duñ def lu dul bàyyi ko mu nuyoo rek, ñu dugg ak moom ci waxtaan bi. Jalla Messi, nuyu naa la, ziar la.
Waaw, maa ngi leen di fay naar. Ginnaaw bi ma sante Yàlla, julli ci yonentam bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, maa ngi nuyu ñëpp, di ñaanal ñëpp, di sakku nit ñi ñaanal ma, di ñaan rek lépp luñ fi wax mu amal nit ñi njëriñ. Bépp njumte bu ci am tamit, ñu xam ne ñun matuñu, ay nit kese lañu. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Macha Allah, nuyoo bi am na solo. Mais Jalla Messi, temps yi Jalla Messi yombut a gis, Jalla Messi jafe na. Ci lan la nekkoon?
Waaw, maa ngi jégalu ñëpp, gëj nañ maa gis. C'est parce que nekkoon ci ay yitte àdduna rek, nekkoon ci ay soxla, parce que fan yee passé commande bi dafa bari woon de trop, de trop, de trop. Li ma doon lijjanti ci mbiru mystique bari bari trop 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 trop, moo taxoon ci loolu laa concentré wu. Loolu benn la. Ñaar, dama génnoon dëkk bi tuuti parce que samay nag dañoo réeroon. Samay nag dañ ma woo téléphone, ñu ne ma samay nag dafa am yu si réer. Waaw, te nag yu xaw a takku la nag. Ma demoon foofu lijjanti ji ko. Dafa sori. Taal sama oto dem. Yàlla dimbali na ma, nag yi feeñ na. Ci loolu lañ nekkoon. En même temps di def tournée tuuti, xoolaat yëf yi, xoolaataat yëf yi, dem ziyaare ci samay sëriñ yoo xam ne ñoo ma doon jàngal, te tamit ñoo may ñaanal. Si loolu laa nekkoon, moo tax xam naa ñu bari woo nañ ma, mais maa ngi jégalu ñëpp, di leen xamal ne ñëw naa. Pour le moment maa ngi fi, incha Allah. Bon, di leen déglu rek ba ca kanam, incha Allah.
Macha Allah, am na solo. Waaye ñi nga xamante ni ñooy sàcc ay nag yi Jalla Messi moom, dama yaakaar ne xamuñu Jalla Messi. Koo xamante ni buñ sàccee ay doomu aadama ci moom la ñuy ñëw, mun nit ko mu feeñ, ñuy dem di sàcc ay nagam, ñooñu xam na laa xamul.
Non, du ñàkk xam sax. Xam nga, munoon nañu sàcc sax mu raw. Yàlla moo dogal ma gisaat leen rek.
Macha Allah.
Te Yàlla xam na ne bu demoon, du ma ci def kenn lu bon. Parce que man xaw ma loolu. Xaw ma def nit lu bon. Xaw ma di ay rey, ay dofloo, ay yàq nit. Yàlla xam na ne su ma ko ñàkkoon, damay xam ne Yàllaa ma ko joxoon, Yàlla moo ko jël ci man rek. Ma gëm Yàlla, xëy na leneen dina ñëw. Mais Yàlla dimbale na ma ba ñun def nañ ci ay jéego. Dem nañ wëri ko. Biñ ko wëree, alhamdulilah rabbil alamin, yëf yi feeñ si jàmm te benn manqué wul. Si loolu lañ nekkoon rek. Loolu kese la.
Am na solo. Loolu àndul woon ak génn ci li nga xamante ne mooy internet, waaye yaakaar naa naar moom solo na la ci appel. Lii rek lañ bëgg pour leeral askan wi it di sàkku pour ñu lay jël si. Waaye dañuy waxtaan ci li nga xamante ni mooy li nga xamante ni ci ngay yëngu, muy wàllu ñaan. Mu bëri lool ñi nga xamante ni ñu ngi ciy yëngu, bëri ñoo xamante ni ñu ngi ñuy woo di apprécier li nga xamante ni mooy sa liggéey ci li nga xamante ni moom ngay def. Di ñu woo it di ñu kalaame ci ñeneen ñi nga xamante ni dañ leen di jox seen xaalis te duñ leen satisfaire. Tey ñu war a waxtaan ak yow ci sa liggéey ñaan, sa digganteeg ñaan.
Naan naar, da nga laaj laaj bu am solo. Ñaan mu nangu, Yàlla lay soob.
Dëgg la.
Bañ nañ ko ba tuddee ko ñaan.
Ñaan.
Moomoo ko.
Waaw, moomoo ko de.
Dafa am ay charte nag yoo xam ne ci ngay jaar pour li nga bëgg mu am. Mais Yàlla kese képp la ñuy ñaan. Bu ko neexee nangu, bu ko neexee bañ. Donc Yàlla la rek. Bépp soxla bu ñu am, man duma ko ñaanee ci mbirum fétiche. Xaw ma ko, jànguma ko, te ñaanuma Yàlla sax xam ko. Mbiru fétiche, liggéeyuma ci fétiche.
Te ñaanal naa nit tamit, damay ñaanal nit tamit mu moytu fétiche.
Mu moytu fétiche.
Man liggéeyuma ci yooyu. Donc loolu kese la. Ba ci kanam incha allah.
Macha allah, am na solo. Tey dañuy ñëw ci li nga xamante ni ba tey ñaan tey dama bëgg sénégalais yi wala ñi nga xamante ni ñooy mbokki àdduna bi xam Jalle Messi, ndax yaakaar naa noob moom amatoo ci morom, ndax même bu dul ñi lay woo nga leen di liggéeyal, ñun ñu ngi lay ñi ñu lay booleel nga leen di liggéeyal, ñoo ñuy joxaat ay retour, ndax bu ñu joxoon ay retour nañu seen waajur du dara dootoo ñu fi gis, ndax ñun ànduñoo koo xamante ni day tricher. Tey sa digganteeg li nga xamante ni mooy nopp lan la?
Waaw, nopp xam-xam la. Mooy jël nit xiirtal ko ci nit. Ñu bëggante wala ñu soppante. Diggante comme li ma wax rek, diggante jëkkër ak jabar. Diggante góor ak jigéen en général. Diggante nit ak nit. Diggante nit sax ak waajuram bu dëngoo. Diggante nit ak ay waajuram bu jigéen bu dëngoo.
Ndeysaan.
Diggante frère ak frère.
Kon nopp yemul ci diggante ñaar ñuy bëggante.
Non, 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 noob mooy ngay miin nga xëcc ñaari kii nga boole leen. Maanaam ñu kii. Ñu jaxasoo, ñu bëggante.
Ñu jaxasoo.
Bëggante nit ak papam. Bëggante nit ak yaayam.
Ndeysaan.
Bëggante xarit ak xarit. Bëggante nit ak patron am.
Surtout.
Bëggante diggante nit ak supérieur am. Loolu mooy loolu, c'est que nit ñi dañoo yaakaar ne noob wàllum jëkkër ak jabar kese la. Si loolu moo ëpp, loolu moo gën a bari.
Yemul fa de.
Góor day ñëw si, day ñëw daf may woo, dama bëgg nga defal ma sama nopp sama diggante ak sama jabar.
Macha Allah, te loolu lu baax la.
Ñu lu baax la, ñu ma defal la nopp, dootoo amati problème ak sa soxna, wala soxna bi ñëw ne ma dama bëgg nga noobal ma sama diggante ak sama jëkkër, nga def si yoo xamante ne ni macha allah ñoom ñaar seytaane jóge seen diggante.
Soxna. Sama macha Allah.
Donc nopp lu am solo la, lu baax la. Mais man su ma sañoon, bu dee góor ak jigéen, képp ku ma noobal nga takk ko soxna.
Nga tax ko soxna, macha Allah.
Wala jigéen tamit tey boo demee ba nee ma tey dama bëgg nga noobal ma diw, nay fekk na fekk ne sëy moo la tax a jóg.
Moo la tax a jóg.
Man looloo ma gënal. Mais xam nga nit ñi duñ la wax. Nit dalay jox, dalay wax, am ñu bëri dañ lay ne noobal ma diw, nga jàppal ma diw, nga jàppaleen. Après bu ñu demee ba am ci li ñu bëgg, après dañ koy bàyyi caaxaan, après bàyyi.
Caaxaan la ñu taxaw.
Donc de toute façon nopp maa ngi koy def. Am na sama yeneen moromu sëriñ yu ko fi def yu ko mën loolu nag, comme li may wax rek, man yëf yi fii laa ko fekk, ñu ma ko daq foofu ñoo fi ne. Man tamit si wàll wu may yëngu dama koy def rek. Waaye tamit wax dëgg fa Yàlla, mbiru nopp fii si Sénégal moom am na ñeneen ñu ko mën ñu dul man. Te ne mais ne nit ku ci nekk tamit na ko jaarale yoon rek, su ko jaaralee yoon rek alhamdulilah rabbil alamin.
Macha Allah, am na solo. Mais tey li nga xamante ni mooy nopp nekk na loo xamante ni lu am solo la, ñu waxtaan ci. Mais dañuy wax it ci diggante Jalle Messi ak fas, fas ak nopp am na différence.
Waaw, nit lañu fasal nit. Nit la ñuy fasal nit. Fas nit jox nit, jox la tur, sant wala tur ak tur yaay, nga fas leen, nga miinante leen, mu topp ko, lu mu bëgg mu def ko, loolu mooy nopp. Loolu nag man ci mbiru fas ak sunguf, mbiru xam-xam pël laa koy liggéeyee.
Xam-xamu ko.
Comme li ma leen wax rek, man lii may liggéey, man liggéeyuma alquranul karim, liggéeyuma lasaraar. Alquranul karim nee naa li ma boole ak moom mooy su may julli moom laay jàng, damay toog di ko nafar, damay toog di ko jàng guddi ak bëccëg. Waaye ci wàllum liggéey bi may liggéey, loolu xam-xamu sunu samay maamu pël yi yooyu laay utiliser.
Loolu ngay utiliser, macha Allah.
Man ñaanuma ci wàllum alquranul karim, day leer. Mbir fas, sunguf yooyu man ci côté boobu, donte nag jàng naa lasaraar. Comme li ma leen di wax rek, xam-xam dafa yaatu.
Dafa yaatu de.
Dafa am ñoo xam ne lasaraar la ñuy def, du ñu def ilmul asjar. Am na ñoo xamante ne ilmul asjar la ñuy def, du ñu def lasaraar. Mais ñaar yëpp xam-xam la, am na ñu ko mën fii, am na ñu ko Yàlla ñu ko Yàlla may sax, ñu ngi koy def di ko rafetal.
Macha Allah.
Man tamit ma ñëw rek bokk si ñoom tamit, di ñaan Yàlla rek képp koo xamante ne kii tamit jëflante naa ak yow, Yàlla may ma si ndam.
Macha Allah.
Képp koo xamante jëflante naa ak yow te tamit gisoo amoo ci ndam, donte bariwul, loolu xam naa ne bariwul, waaye nit kese la, mën naa mën nit dangay juum. Nit des fois dañ lay jox liggéey, nga fas bay bëgg a dee doo jàpp nit ki.
Doo jàpp, c'est vrai.
Nga liggéeyal nit ki, nga liggéeyal nit ki, parce que tamit nit ñi yomb, li may wax rek, nit ñi yemuñu. Dafa am ñoo xamante ne nii 3 fan mën nga leen liggéey nga am li nga bëgg. Dafa am ñoo xam ne une semaine, dafa am ñoo xam ne ay weer da ngay bëre ak ñoom di fas guddeeg bëccëg, suba ak ngoon, te doo leen jàpp. Dafa am ñoo xamante ne ñooñu dañ leen di jàpp ci mystique. Am ñoo xamante ne même bu ñu sanguwul dara sax doo mënoo leen jàpp ci mystique.
Mënoo leen jàpp ci mystique.
Comme li ma lay wax rek, ku gën a naqaree jàpp ci àdduna, kooku la na ko ñëpp dégg, mooy kuy ku koo koo ki mooy ki nga xamante ni saa yoo ko gisee moom, saa su ne mi ngi ànd ak njàpp.
Mu ngi ànd ak njàpp.
Wala koo xamante ne kii dafay dox ay soxlam, kooku dafay naqaree jàpp. Pourquoi? Parce que njàpp loolu seytaan da lay daw.
Da lay daw, c'est vrai.
Du dëgg, da ngay am protection. Képp koo xamante ne maanaam da ngay faral di jàpp lu bari, da ngay am protection. Donc dafa am ñoo xamante ne ni nii lañ leen di jàppee ak nii lañ leen di jàppee, nii lañ leen di jàppee. Dafa am ñoo xam ne mënoo leen jàpp tant que nelewuñu, tant que nelewuñu donc doo leen jàpp. Mais man ni may def mooy dama lay topp ci bëccëg bi, dama lay topp ci guddi ba xam ne, parce que des fois ay 22 heures, 23 heures damay xëcc, ma xam ne yow mii tëdd ko, yaa ngi dox say soxla, ma bàyyi kar ko ay vers 1 heure, 2 heures, 3 heures du matin.
Tëdd nga.
Su ma xëccee ma jàpp ma foofu dama lay jàpp. Bu fekkee nelaw nga, pour ma jàpp la c'est très facile.
C'est très facile.
Du dëgg, mais nit kuy doxi ay soxlam nii bëccëg, wala kuy ànd ak njàpp ak yooyu, néew ma ne nit mënu koo jàpp de, waaye lu jafe lay doon.
Lu jafe lay doon.
Loolu la quoi.
Macha Allah. Kon jàpp lu am solo la ci li nga xamante ni mooy doomu aadama. Mais bayre, sa digganteeg bayre lan la? Ndax yaakaar naa yaa ngi ciy def liggéey bu ama am solo ci réew mi.
Waaw, bayre ay garab la. Heureusement, malheureusement xaw ma garab yi nuñ tudd ci wolof. Mais képp ko xam bayre, garabu bayre, garabu ubbeeku ak yooyu, xam ne si ñun pël la fekk baax.
Waaw.
Mbiru sàmm, affaire jur, loolu ñun la. Affaire fas ak sunguf, Sénégal muy Sénégal muy dans le monde entier, adduna bi yëpp xam nañ ne ñun pël ñoo dàq fas, ñoo dàq sunguf.
C'est vrai.
Man affaire bay rek, ay kaaraangeek ay yooyu nu ubbeeku ak yooyu, ay garab la yoo xamante ne dañ la koy jàngal, nga dem wuti ko, xam bis bi, xam weer wi, xam bis bi, xam lépp, xam li nga koy weexalee.
Kon nekkul heure bu la neexee ngay dem.
Non, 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 garab dafa am ay waxtu, garab dafa am ay jour, garab dafa am ay, waaw, garab dafa am ay garab yoo xam ne nawet kese lañ leen dindi. Am ay garab yoo xamante ne ni guddi lañ leen di jëlee.
Macha Allah.
Am ay garab yoo xamante ne nii dafa leen di dañ, il faut nga balaa nga leen di jël da nga leen di weexal.
Da nga leen di weexal ba
Da nga fa yóbbu suukar wala nga yóbbu xorom wala lem wala reesu xar wala leneen ak leneen wala xorom wala leneen ak leneen, nga dem foofu, boo ñëwee nga nuyu ko, nga jaar ci santam.
ndeysaan.
Comme li may wax rek, garab ñaar la. Dafa am ay garab yu sant ñas, am garab yu sant ley. Alpulaar nee na lii, mais olof nee na ley.
Lay
Bon, garab yi sant ñas mooy yi am dëj.
yi am dëgg.
Bépp garab bu am dëj tey boo demee di ko jëli ji, maanaam da nga koy nuyu ci santam, naam ñas.
Da nga koy nuyu ci santam muy ñas.
Bu dee yu amul dëj yi, boo demee, boo ñëwee ba ci garab gi, da nga koy nuyoo ci santam, mooy naam lëy wala naam lii.
Waaw, lu ci mel ni poftan.
Nga waaw, yu mel noonu, yu ci mel ni pofton, yu ci mel ni yaakaar naa mango, mango yaakaar naa yu demee noonu yoo xam ne amul dëj, yooyu noonu lay demee. Après li nga indi nga bàyyi ko foofu noonu, loolu mooy weexal. Nga jat nag, nga jat, nga wax ak moom, nga wax ak moom, nga jat, nga jàng li ngay jàng, ubbee ko bismillahi rahmaani rahim ak nangam sangam dugg na fi, nga xool garab gi ba mu leer na garab gi nangu na, nga soog a jël li ngay jël. Garab googu si kattanu Yàlla sunu borom, lépp loo si jublu incha allah Yàlla dina ko dogal. Macha
Allah. Kon garab loo ñëw rek doo du da ngay ñëw rek buddi.
Non, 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 ñu garab yu bëri, ñu bëri loolu sax dalay um. Ñu bëri da ngay gis nit di ne man sangu diw jox na ma sangat, damaa gën a am ay problème.
Dëgg la.
Pourquoi? Parce que fii ci marché bi la ñuy dem rek jënd, jaxase ko.
C'est vrai.
Garab yu am dëj ak yu am dëj du ñu bokk ci benn siwo, munul nekk. Yu am dëj yi ñooy bokk, yu amul dëj ñooy bokk.
Macha Allah.
Mais da ngay gis benn kenn koo xamante day jël garab yu amul dëj ak yu am dëj mu jaxase ko jox ko nit mu sangu.
Day boole yëpp.
Mais loolu dalay delloo ginnaaw, dalay um, loolu baaxul. Ñu bëri
Te yow da lay jaral nga jógee Ndakaaru dugg ci àll bi wutali ko sa bopp ak sa équipe.
bien sûr yéen xam ngeen loolu. Man daf may jaral ma taal sama oto, dugg ci àll ba man ak ñeneen, parce que man dama yor ay kilifa tamit si wàllu woowu ñoo xam ne ñu ngi ma fay toogal.
Macha Allah.
Tey su affaire yi demee ba xaw a wàññeeku, man dama leen di woo, ñoom ñu commencé di ko dindi, di ko defar.
Man ma ñëw, ma def les dernières touches. Su ma ñëwee, man les dernières touches, ñaan gi laay def, ma jëli samay garab du def ko sama yeb ko samay oto, sama oto ñëw, moom laay joxe. Looloo waral bidon bu xonk bi toj dëkk bi.
Oh, bidon bu xonk bi.
Bidon bu xonk bi toj dëkk bi, ñu ku nekk nga wax.
Composant bi ñaata sunguf la?
Waxoon naa la ne 71 sunguf lañ ci def, 71 sunguf lañ ci dexam. Te wax dëgg fa Yàlla, mbiru cet ak làmmiñ ak bayre, ubbeeku, kaaraange ak lu mu mënta doon, loolu wallahi lazim, loolu képp ku ko ki koy jëfandikoo di nga ci gis lu leer. Te comme li ma wax rek, affaire bi amul prix. Muy bidon bu xonk bi, muy beneen, du am mbindeef du taxaw ne la man ja le messi nee na ma temps. Toujours man samay wax, yooyu yaay xool li nga am, li nga mën, moom nga may jox. Doy na.
Loolu man maa koy dëggal, parce que booy naa la ak nit, ngeen déggante ñaar, mu laaj la prix, nga wax ko, mu waan ma ne man naar sa waa ji nduruma ko aay. Ma ne ko lu tax? Mu ne ma laaju ma dara. Ma ne ko jëflanteel ak moom nga xool, ngeen jëflante, mu woowaat ma na ma kii amut morom. Ba tey yaa nga ci loolu, ba tey say liggéey amut laaj prix, ay weexal nangam amut.
Si loolu laay deewaale, parce que man loolu laa xam. Dama la ne man sëriñ yi ma jàngal bari na, mais amul benn sëriñ bu ma ne sasal. Fii sëriñ yu bari yoo xamante ne saraxu nag, saraxu béy, saraxu nag, saraxu ñe juróom-ñaari xar, saraxu lii ak lii yëpp, c'est du folklore.
Am na koo xam ne
Man loolu laa jàpp, ay naat, juróom-ñaari naat, juróom-ñaari nag, nangam sangam, loolu yëpp boo ko totalisé xaalis bu bari lay doon. Te ñoom nga koy jox. Comme li ma lay wax rek, dafa am ay sarax yoo xam ne client bi ki indi soxla, kooku moo koy saraxel boppam. Mooy demal boppam, mooy dem jëndil boppam, mooy saraxel boppam. Yow nag sëriñ bi, am na yoo xamante ne nii yooyu yu ndaw ndawaan yooyu noonu, yow yaa koy def. Yaa koy defal sa bopp. Pour maanaam li ngay def mu gaaw jàpp. Mais sarax, nit ki indi soxla, kooku moo koy defal boppam. Donc amul benn sëriñ boo xamante ne ni man toog naa si ak yow. Te man samay sëriñ yëpp ëpp na presque 50 et quelque muy dem. Ñoom ñëpp benn wax bi la: ku am bu ñëwee ñaanal ko, ku ñàkk bu ñëwee dimbali ko. Donc nit ku ne ku am xaalis, si xaalisam la mën a dimbale doomu aadama. Ku am leneen, leneen la mën a dimbale aadama. Man as tuut gi ma am ci xam-xam, man ci laa mën a kii di jaamu sama jaamu Yàlla. Nit indil ma soxla, ma sonn si defal la, Yàlla may ma si ndam. Mais amul kenn ci dans le monde entier, yàgg naa koo wax, samay wax nag xam naa nit ñi des fois dañ koy fàtte. Amul kenn ci àdduna bi ku lay ne man de ja sas na ma temps wala temps wala temps. Man xaw ma loolu. Yaay xool li nga am, li nga am, li nga mën, li nga attan, man moom nga may jox. Looloo ma gënal que balaa nga maa jox dugg fii, lebu fii, sonn, affaire bi amal la fitna. Ñaan bu àndee ak fitna, ñaan boobu sax faaf du jàpp.
Du jàpp.
Ñaan warul ànd ak fitna. Nit waroo koo laaj lu mu amul, fu ne mu dugg fa.
Ndeysaan.
Bu dee gëm nga man ñaata man nit jox na ma 15 000 francs, jox na ma 20 000 francs, wala jox na ma 100 000 francs, ma ñaanal ko, mu jëndal ma oto, après mu may ma ay terrain, mu may ma ay yére, mu may ma lu ne. Donc affaire bi du foofu, nañ ko jaaralee yoon. Man de maa gën a ñàkk xam-xam si gaa yi, ñu mu mën fuuf ñoo fi ne. Mais man dama cohérent ci li may def. Amul kenn, aw ma ñaari numéro, benn numéro laa yor: 77 503 02 90, 77 503 02 90, moom laa yor. Aw ma deux numéro, aw ma trois, boobu laa yor. Xaw nekkuma ci ay affaire de internet. Dugg na fi, génn fi, ay Facebook ak yooyu. Lii dugg ci internet bi yëpp, yéen a koy dugal, yéen a ko fay dugal. Du dëgg, yéen a ko fay dugal, man duggaluma ko fa. Dugguma ci internet, aw ma secrétaire, ay dagg ticket, affaire de folklore yooyu noonu, nangam sangam, defuma ko. Man ni da man dama toog calme sama ruxu. Képp koo xamante ne kii Yàlla dogal na ñun ñaar ñu war a jëflante, dinañ jëflante incha Allah. Te gëm naa ne incha Allah Yàlla dina ci def tawfiq bu soobee suñu borom.
Macha Allah, am na solo. Yaakaar naa ne mosuñu fee ñëw waxtaan ak moom te dugguñu ci actualité muy làmb. Waaye laataa actualité làmb, dama gis fan yi benn mara buy génn ci réseaux sociaux yi, dévier ñi nga xamante ni ñooy mara yi, ne ku ci pare na ñëw ñu jongante man ak moom, ñu ku nekk, waaw, ñu def confrontation, ku nekk wane sa bopp, wane sa xam-xam ak li nga mën. Te ku ne xam na ni mara boobu moom nee na ci fétiche lay yëngu ak yu demee noonu. Tey mara boobu, nan nga déggee ay waxam?
Bon, foofu li may wax foofu mooy nit buy wax na jàpp ne dafa am ñoo xamante ne ni ñooñu defuñu mystique, defuñu dara, ñu ngi toog seen bureau yi di la déglu. Képp kuy wax da ngay xool, da ngaa war a xool li ngay wax. Bul yaakaar ne Say client ñoo lay déglu de. Parce que ci internet ngay wax, adduna moo lay déglu. Nit yoon yaa ngi lay déglu. Mais ñu bëri dañoo yaakaar ni policiers yi ak gendarmerie yi wala yooyu ñiy liggéey ci yoon ay cybercriminalité, ñooñ xëy na duñu intéressé wu ci seeni wax. Si man mii li may wax suba ba ngoon, ñoom ñu ngi koy xam.
Dëgg la.
Kon keneen tamit lépp lu muy wax na xoolaat bu baax li muy wax, parce que ñooñu seen bët yi dañ koo teg si nit ñi pour en cas bu désordre amee. Dégg naa wax jooju am na sax, dégg naa sax ba mu ne affaire de confrontation xaw ma lan fii bu amee, bu fekkee benn sëriñ xaw ma lan nangam nangam sangam dina ubbi xaw ma benn chaîne, xaw ma chaîne, xaw ma YouTube, xaw ma TikTok, waaw.
Xaw ma waaw.
Après dina ni nangam sangam dugg na fii génn fii, waaw sëriñ bi nangam sangam moom nee na dina ko faat. Nee na xaw ma lan ban sëriñ bu defee lii ak lii ak lii moom nee na dina faat. Un yorul bakkanu doomu aadama bay faat doomu aadama.
Dëgg la.
Moom ak ki mu àndal. Ki mu àndal.
Ki mu àndal.
Waaw, moom ak ki mu àndal ak ki mu fi mu dal. Amuñu xam-xam, amuñu droit di rey doomu aadama, di faat nit. Yàlla moo am droit faat nit. Nit amoo droit faat nit.
Dëgg la.
Di taxaw di ne non sëriñ yi nangam sangam dugg na fii génn fii, képp kuy lii képp kuy lële, sinon dinaa la faat. Mooy kan bay faat nit? Dafa mën faat kenn. Loolu benn la. Mu ne confrontation pour ci mbirum xam-xam. Je suis prêt.
Pare nga pour jàkkaarloo moom.
Pare naa na ko pare naa pour confronter ak moom si mbiru xam-xam.
Macha Allah.
Maa yëkkati sama loxo.
Maa ngi nii la kuy nëbbatu du ko wax.
Bu ñeme. Bu ñeme. Nee na mystique lay def, nee na fétiche lay def.
Fétiche lay def.
Man fétiche ma. Balaa maa dee may dégg muy wax ay yenn ay alxuraan, te ay yenn ay alxuraan yu muy wax sax jubul.
Seet.
Munoo liggéey lasaraar en même temps di liggéey fétiche.
Mu tamit.
Toog naa fii gis mu jël ay sàngara di ko def ci ay bijje nag ay nangam sangam dugg na fi gën foofu. Loolu c'est des faux problèmes. Ku xam fétiche da ngay daw fétiche, parce que fétiche bu la mayee benn dina nanguwaat fukk ci yow.
Dëgg la.
Yal nañ ci Yàlla musal. Man doxuma ci yooyu noonu. Man damay fétiche pour man nit war nga sax rus di taxaw ci ak doomu aadama yi nga ne man damay fétiche. Fétiche mooy ay mbiru xërëm la. Al asnaam, ñëpp xam ne lu Yàlla wax ak lu yonanti wax ci mbiru al asnaam. Kon donc kooku noonu dama bëgg mu ressaisir wu. Des fois nag dafa bëgg bu fekkee confrontation. Sëriñ yëpp man tamit maa ngi leen di ñaan, parce que dafa défier sëriñ yëpp.
Waaw.
Maa ngi leen di ñaan ñu toogee à côté.
Bàyyi la ak moom.
Di ko ne pare naa.
La ilaha illallah.
Suñuy toog nag pour confrontation, fétiche bokku si, parce que man du ma wax ci fétiche, du ma débat ci fétiche, te du ma liggéey ci fétiche. Nañu confrontation si mbiru xam-xam.
Xam-xam. Hop hop hop.
Nañu duggee ci naxwu, te leer na ma ne xamul fiilun wa faa'ilun wa maf'ulun bihi.
La ilaha.
Su ma duggee ak moom foofu day réer, dafay réer. Xamu ko. Xamul ilmul balaaxa. Nañ dugg foofu. Xamul ilmul faraid. Nañ dugg foofu.
La ilaha illallah.
Nañ dugg foofu.
Macha allah.
Ñu dugg ci yenn fi li ñuy wax li muy al ilmu al lugawiya, luga. Nañ dem ci luga tamit.
La ilaha illallah.
Waxoon naa sànq naxwu, ñu dem ci naxwu, ñu dem ci sarfu, ñu dem ci fépp, ñu dem ci usulul fiqh. Ñu dugg ci sharia.
Kii am na problème.
Xoolal, ñu dugg ci man ak moom, ñu dugg ci sharia, ñu dugg ci sharia ba kalil. Su ma waxee loolu boroom xam-xam yi dinañ ko xam.
Dinañ ko xam, macha allah.
Xam nga du siira sax bàyyi woo ko.
Du dëgg. Siira sax bu ko neexee ma bokk si.
Hop hop hop.
Bu dee pare na.
Ba si taarix sax.
Bu dee pare na dëgg. Te boroom xam-xam la. Te nag bu mu delloo avance. Doo deet.
Mais su fekkee lu jëm ci wàllu sàngara ak béjjën nag.
Maa ngi ñëw, bu mu delloo avance. Man défier naa ko moom.
Hop.
Défier naa ko. Bu dee pare na.
Lii de ku jàngul du ko mën.
Bu dee pare na. Je suis prêt. Te su ko neexee moom nag du moom mooy laaj. Day toog ma toog. Ñu woo ay boroom xam-xam.
Ñu wër. La ilaha.
Ñu dugg ak man, ñu dugg ak ñun ñaar ci fànn wii. Buñ jógee ñu demaat ci beneen. Buñ jógee ñu demaat ci beneen.
Hop hop.
Bu ñu demee, buñ jëmee ci ñu demaat ci beneen. Bu ko neexee ñu parier. Kenn ku ci nekk 10 millions.
Ab Bijou Ngoné am na liggéey de.
Billahi wallahi wa tallaahi. Mu indaale 10 millions. Ma indaale 10 millions. Ñu teg ko ci table bi.
Ku gañe jël.
Concours boobu noonu ku ci génn vainqueur Yaa moom sa 20 millions.
Wop wop.
Wallahi azim, da barke Serigne Babacar Sy, d'accord naa.
D'accord nga pour loolu.
N'importe quelle heure, n'importe quel moment.
Ay Bijou Ngoné am na liggéey.
Je suis d'accord, n'importe quelle heure, n'importe quel moment. Tey laa ciy wax nag, te tey laa ciy mujjee wax.
Macha Allah, am na solo, wax ji dina war àdduna.
Nee na xaw ma sëriñ bu ne nii na ma dina ko faat, moom na ma faat. Moo moomul bakkan bay faat.
Ah. La ilaha illallah.
Dafa moomul bakkan bay faat. Kenn moomul bakkan doomu aadama bay faat.
Waaw, suñu borom rek a war a rey de.
Di la wax yow moom waa jooju noonu. Di ko wax ne na xam ne fi muy toog di wax yooyu noonu am na nitu yoon yu koy déglu.
Na ko bàyyi xel.
Na ko bàyyi xel, mais pas jóge fële ci sa dëkk xaw ma fan, ñëw fii jël say affaire ba naan vëpp, yor say bijjën di ne kibirigu kibirigu yi jingi ginje nangam na.
Macha Allah.
Man dégguma yooyu.
Macha Allah.
Su ma neexee wax pulaar, su ma neexee wax pulaar ah.
Maa ay waxi boppam la. Macha Allah.
Su ma waxee de pulaar, wax lii, wax lii, wax lii, ay sóob la, ay dóor la.
Macha Allah.
Di ko xamal ne du sëriñu du Masamba waru ci bokk, Mademba waru ci bokk. Fii moom kenn ku ci nekk mën ngaa defaan, mais comme que dafa ne sëriñ yëpp ak ñoo bari xam-xam fii, gars yi fii. Réseaux sociaux bii am na ñu fa nekk ñu bari xam-xam. Am na koo xamante ne kii dama ko doon sànni ay pic, mais bi ma demee ba si kanam tuuti dama xam ne dafa am xam-xam. Xam nga mooy kan? Mooy Saa Touba.
Saa Touba.
Moo nee parcelle.
Waaw.
Xaw ma ko, Saa Touba xaw ma ko.
Ndeysaan.
Musuma gis.
Saa Touba sama xarit bi kon.
Musuma ma ne déglu mu wax la.
Hop hop hop.
Fii ci parcelle lañ nekk, unité 15. Musuma ko gis, aw ma numéro am. Benn gaañ la boo xamante ne sax moom intéressé wu ma woon. Maa ngi ko doon sànni nag ay jéem a pikk tuuti. Ah, au début. Mais bi ma demee ba si kanam dama xam ne ndekete moom dafa yor lu wóor.
Lu wóor la yor Saa Touba.
Gis nga ñooñu noonu di wax. Yàlla xam ne ne Saa Touba boobu, Saa Touba bii ñuy wax di diaboliser, moo leen ëpp xam-xam.
Macha Allah.
Aw ma numéro am, xaw ma ko, wutuma ko.
Yaa baax.
De non, dëgg rek moo ne fii ci parcelle.
Ndeysaan.
Ma wax la beneen affaire. Wallahi azim, rawaan boo xamante ne ni ci mbiru xëccoo, mbirum lamb, Yàlla dafa dogal moom moo ko yor nag.
Moom Alaaji Saa Touba.
Moom Saa Touba moom bàyyi, man maa koy wax bàyyi sikkim, moo ko moom, moo ko yor.
Am na solo.
Moo koy doo defal ndànk rek, il faut ma wax foofu. Moo ko yor. Donte man ak moom bokkuñu xalaat. Moom dafa am nu muy liggéey, man naa liggéey, mais wax sa mbaaxu morom wàññiwul dara sa mbaam mbaax. Dama toog ak benn autorité. Lu am solo. Benn autorité. Avant combat Franc bi ak Ama Baldé. Ñëpp xam nañ ne man combat boobu je m'en fous. Donte sama leader foofu la faroon. Mais man faruma fenn, wax naa ko ñëpp dégg. Ma toog ak moom, mu won ma ay vocal digganteem ak Saa Touba. Muy ne Saa Touba jàppal ci combat bi, jàppal ci combat bi, Ama Baldé daan.
Benn kilifa.
Benn kilifa. Billaay wallaay taalaahi. Saa Touba tontu ko ci benn vocal ne ko su ma naree jàppale Ama Baldé ma génn ci taalibe Serigne Touba.
Sëriñ hop hop.
Moo ko wax.
Moom léppam sëñ Saliou.
Kon ko voilà, xam Serigne Saliou su dis ma su ma naree mu ne ci affaire bi, su ma naree jàppale Ama Baldé war parcelle, su ma ko naree def kon ma génn ci Serigne Saliou.
Hop hop hop.
Kooku ne ko ah doo ñu am nu ñu def, xam naa business nangam saga. Mu ne ndo alal àdduna jaralu ma jamais may sacrifier parcelle ngir leneen ak feneen. Saa Touba ko wax, maa ko dégg ci ay vocal. Bu waxoon leneen yéen xam ngeen moom dama pànk trop.
Waaw.
Dama koy wax, dama koy signaler, mënulu ma dara.
Waaw.
Tous la ma mënulul.
Macha Allah.
Kon donc dafa am yoo xamante ne nii boo gisee sa moroom sëriñ def ko da nga koy rafetlu. Moo tax ma gëm ne combat boobu noonu moom ñaanu te mu tant ci am na bu mu ci wax ne combat bi bu ëppee une minute dina ma jaaxal trop. Moom moo wax loolu sa kilifa bi.
Macha Allah.
Franc da koy daan. Waaw.
Mais man guddi gi bañ ne suba la làmb ji.
Maa ngi ñëw. Loolu la, loolu xam nga, loolu dëgg la. Kon kooku sëriñ la. Mais ñii di wax fétiche góor duñ tus duñ dara. Confrontation bu amee, bisimilah, pare na n'importe quelle heure, n'importe quel moment.
Pare nga. Mais guddi gi da nga ma woo, ma nekk Mbour. Jour woo ku ne xam na ni Baol Production moo tëggoon foofu ci Mbour, bu bañ ne suba la làmb Ama Franc, nga woo ma na ma Ama Baldé jekkut day daanu. Ba nga may woo di ma wax loolu, fan nga ko toog ba pare teg ci na ma woo naa diw ak diw ak diw, bu la neexee nga tudd seen tur.
Naar Fall, dama laa woo wax la loolu. Man sama yoon lan laa ci wax, man sama yoon newul ci combat bi. Man combat boo xamante ne ni kenn fayuma ci dërëm, du ma ci wax. Ma wax la ko, ma ne la Ama Baldé day daanu de.
Day daanu. Billaay mu ma fekk stade Caroline Faye du ma waxoon ko.
Maa la ko wax parce que Serigne Babacar Sy. Ma woo Lamine Golo, Lamine Faye, Ma ne ko Lamine, def leen ndànk ci seen combat bi. Franc da koy daan. Ma woo Youssou Ndour. Mi ngi may dégg. Man sëriñam laa, bu dee samay fen na wax sama sëriñ bi moo mën a fen. Maa ko wax, ma ne ko hé, ma ne ko waaw, ma ne ko def leen ndànk. Bu leen jëlee affaire bi pression. Franc da koy daan. Ma woo Mathieu.
Macha.
Mathieu Préra.
Waaw, petit empereur yi.
Wallahi azim. Ma ne ko li ngeen di def nii di gauche droite, da ngeen di sonal seen bopp rek. Yàlla jour boobu Franc lay àndal.
Macha allah.
Combat boobu mu wax leen ci benn affaire. Combat boobu mystique daanul Ama Baldé. Te kenn jaayul Ama Baldé. Du jaay. Du ci ay frère am ak du ci ay xaritam, du kenn jaayu ko. Defet a ñëw moo defet moo ñëw mu daanu.
Macha allah.
Est-ce que yaa ngi dégg? Bépp sëriñ bu la ne moom moo daan Ama Baldé waxul dëgg, day fen. Xam nga lan moo ko daan? Franc mi ko daan. Sport la ko daanee. Physique la ko daanee. Technique la ko daanee. Dafa mën a bëre. Daa mën a bëre tarkala, macha Allah, Yàlla na yokk. Donte man xaw ma ko. Dafa indi doole, dafa indi sérieux, dafa indi lépp, looloo daan, du mystique. Man lan laa waxul ci combat Balla Gaye 2, combat Balla Gaye 2 Tapha Tine. Tapha Tine hé, doo jàpp, doo dóor, sawaay dina la dóor.
Ba doyal daan la.
Dina la te di nga nacc.
Waxoon nga ko de.
Ñëpp ko dugaloon ci TikTok yi.
Ñëpp
Xanaa loolu kay moo gën a garaaw ne non Franc mooy daan, Franc mooy daan, aduna bi yëpp xam nañ ko.
Macha allah.
Du dëgg?
Solo.
Waaw, loolu kese la.
Am na solo, mais démb Siteu génn na de Badou. Ci live Ibulaay am na mu waxee ba dévier sa waa ji.
Yalmin bi.
Waaw, yalmin bi génn na ba dévier Balla Gaye 2 ba ne gaynde gu màgget gi sax du ay fee.
Waaw, mooy César.
Waaw, César la ko tuddee léegi. Yaakaar naa nag ku ne Balla Gaye 2 wax Jàll Messi. Tey sortie bi nga xamante ni Siteu génn na ko, am nu mu waxee, est-ce que newul sax da yóbbu open press bi États-Unis?
Waaw, loolu la wax de.
Waaw, ñoom ñaar bu ñuy waxante yooyu noonu, c'est bon, amul problème, parce que dañoo am combat ñoom ñaar.
Waaw.
Kenn ku ci nekk day jéem a déstabiliser sa morom. Garaawul. Gaynde ngu màgget geek nangam sangam ak dugg na fii, loolu yëpp garaawul, ñoom ñaar la. Ñeneen kay ñoo xamante ne ñooñu duñu ay mbër di ci wax. Ñooñu laa yërëm. Ñeneen ñi nga xamante ne nii ñoon seen yoon newul ci combat bi ba pare di wax ni nangam sangam dugg na fi génn fa, affaire yooyu noonu. Nañu xam ne Balla Gaye 2 la ñuy waxal, le fils de Double Less.
Waaye kat ba nee na ko doomi mbër day nduru mbër.
La ilaha illallah.
Ku xool Balla Gaye xam ni Double Less ay bàyyi.
Hey mbay, nañ xam ne ku mën a bis, ku bis bi jaral la ñuy waxal.
Hey, ki ngeen am ak coow li.
Dina dem nag incha Allah, parce que boo gisee ñëpp di ne non, lu tax du dem, lu tax du dem.
Dina dem fan?
Balla Gaye 2 demam France programmation la divine. Dafa am lu muy déglu de. Tant que dégg ko du génn dëkk bi.
Du génn dëkk bi.
Waaw.
Hop hop.
Dégg na ko nag. Xam naa dégg na baat bi. Mais adduna bi yëpp bu ñu nee génnal te déggul baat boobu, Omar du génn, du dem.
Du génn, dégg na baat bi.
Dégg na baat bi moo tax dina dem incha Allah, yaakaar naa samedi bu soobee sunu borom.
Samedi bii di ñëw Balla Gaye 2.
En tout cas ci ay fan yu gàtt nii incha Allah dina dem. Xam lu tax nit ñi di ne lu muy def fii, dañoo xër ci sawaay, dañoo xër ci sunu mbër. Gars yi, c'est que fan su Balla Gaye yi dañoo man dañ ma dépassé ci bëgg, ci sopp.
Ndeysaan.
Dañoo xaw a tiit, jaaxle. May lancer appel. Des fois dañ may yónnee fi ay vidéo, am na sëriñ bu ne non tant que Balla Gaye, bépp sëriñ bu ko wax da ngay kàcc, da ngay fen. Balla Gaye mi ngi ne plein, feebarul, mi ngi ci conscience tranquille.
Macha allah. Macha allah.
Dina dem si jàmm, dina dem ci jàmm incha Allah. INSEPS. Dina fa dem, dina def comme ni mu daan def.
Waajal boppam ñëw.
Dem foofu waajal boppam ñëw. Bëre bëre bi. Xeex xeex bi. Yëngal comme ni mu daan yëngalee. Mu daan daan bi Sénégal yëpp kontaan.
Macha allah.
Képp nag. Parce que ñu bëri ndeysaan dañuy xaw a jaaxle.
Waaw.
Dalal leen seen xel.
Waaw.
Moom lu ko warloo ak ñun. Nañ xaar cadeau bi dina ñëw.
Incha allah.
Dina ñëwaat.
Macha allah.
Dina bëre te dina daan.
Am na solo.
Loolu lañ bëgg. Bu leen ci tiit, bu leen ragal, bu leen déglu nag benn sëriñ.
Kontaan naa.
Ay sëriñ yoo xamante ne xaw ma lan dañoo fëgg seen bopp. Benn wali yu moo fëgg seen bopp, dañuy wax lu leen neex di c'est des faux problèmes.
Macha allah. Am na solo.
Bul fàtte nag confrontation bi ñooñu seen groupe googu noonu.
Waaw, waaw, waaw.
Pare naa pour confrontation bi.
Am na solo. Kontaan nañ.
Di leen xamal ne ñoom ak seen fétiche xamuñu dara, xamuñu tus.
Nen iso.
Kalimatal lazina kafaru sufla wa kalimatullahi al ulya.
Macha allah.
Ma waxaat la beneen.
Jaa yaramam daa tàng tey de.
Maa jiitum bihi sihr inna Allaha sa yubtiluhu.
Inna Allaha la yuslihi amalal mufsidin. Na déglu aaya boobu noonu. Ana laa axaaf al insaan, ana laa axaaful insaan, bal huwa insaanun faqat.
Macha Allah, am na solo, kontaan nan ci ki nga xamante ni mooy Diallo Messi. Yaakaar naa ni waxtaan bi am na solo, bëgg nañ ci lool. Di la wax rek ni Baol TV kontaan nañ ci yow, internet yi kontaan nañ ci yow, te lii lan doon xaar ci Diallo Messi. Lan ngay tàggoo?
Di ñaanal sam bopp, di ñaanal Sénégal. Fan yi Sénégal xaw na jaxasoo tuuti ci mbiru politique ak yooyu léegi, mais lépp loo xamante ni mbiru politique la, nañ bàyyi yoon liggéey liggéeyam. Di woo ñëpp, samay mbokk Haalpulaar, samay mbokki li may liggéey nii ñëpp, parce que man ñi may déglu dañu ma plus de 3 millions de personnes tey ñu ngi sama ginnaaw.
Dëgg la.
Tey su ma neexoon, su ma leen nee génne leen, ñu génn.
Dëgg la.
Su ma leen neex, su ma neexoon, su ma leen waxee lii, mais xam nga la ban message laa leen di jox? Sénégal dafa am yoon, te lépp ci yoon lañ koy régler. Justice dina def liggéeyam. Gis justice amul sàmba ku mën amul côté bi, amul côté bi. Képp ku def lu defu, amul problème, di nga ci génn. Waaye képp koo xamante ne kii ak koo mënte doon, muy nga nekk ci pouvoir, muy nga nekk ci opposition, muy nga nekk fu mu mënte doon, nga def loo xam ne defewul, yoon dina tegu sa kaw. Ñun ñëpp ñoo bokk yem. Affaire bi du Ousmane Sonko, affaire bi du Diomaye, justice la. Képp ku ci duggal nag keneen, yaa ngi tooñ.
Yaa ngi tooñ.
Sama waajur boobu noonu di Farba Ngom, yal na ko Yàlla teggil nattu yi. Am na problème ak justice, nañu bàyyi justice liggéey liggéeyam. Bu dee loolu ñu koy ba, parce que ba léegi am na présomption d'innocence. Bu dee deful, incha Allah dina génn, dinañ ko génnee foofu noonu. Bu dee def na tamit, yoon am na lu mu ci wax. Jarul xët-xët, jarul lii ak lii ak lii, parce que ñun ñëpp benn lañu. Di ñaanal état bi, di ñaanal président de la République, di ñaanal premier ministre, di ñaanal opposition yi, opposition bi, di ñaanal ñëpp, di ñaanal sama bopp, di leen ñaanal yéen. Di ñaanal Yàlla Balla Gaye 2, Yàlla na nga jóge fii si jàmm ak salaam, dem ak jàmm ak salaam, fekk fa jàmm ak salaam, def fa jàmm ak salaam, ñëwaat jàmm ak salaam, daan Siteu jàmm ak salaam ci sans pression.
Macha Allah.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, fi amaanillah.
Am na solo, kontaan nañ ci moom Diallo Messi. Di leen jox daje beneen yoon ak ki nga xamante ne mooy Diallo Messi, ndax yaakaar naa du ngeen doyal ci moom. Jërëjëf Badou.